Voilà, asalaamaaleykum ami chers internautes Solution TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen jaajëfal ci ni ngeen ñu toppee à chaque fois ci suñu ay programme, di leen ndokkeel bu baax nag ci weer bu sell bi nga xam ni ci la ñu daal di nekk. Tey nag ñu dalal Ndiol mu Sonko. Voilà, Ndiol mu Sonko ca Colobane. Tey mu lañ daal dalal suñu plateau, fas yéene waxtaan ak moom ci actualité yi nga xam ne actualité politique wu réewu Sénégal. Ñu waxtaan ci nag waxtaan boo xam ne waxtaan bu yaatu lay daal di doon. Di leen jaajëfal bu baax yéen ñi nga xam ne nañu bàyyi xel biir réew ak bitim réew. Balaa nag ñuy door wala ma leen di wax ana yenn ponk la ñuy daal di waxtaan yi, mu bàyyi Ndiol mu Sonko mu daal di nuyonteeg ñi nga xam ne rek ñoom ñoo ñuy bàyyi xel. Ndiol, nuyu nañ la bu baax a baax.
Waaw Ndeya, maa ngi lay fay bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di la baalu àq te di la baalu àq. Di nuyu caméraman bi, di leen ziar, di nuyu waa Solution yëpp daal.
Voilà Ndiol, temps yi réew mi toj na de.
Waaw, réew mi moom instant bi nii waxuma la toj waaye dafa jaxasoo. Parce que boo xoolee maanaam weer bi yëpp laay wax, réew mi tàng na jër.
Trop.
Si côté bu nekk nag. Tey gaa yaa ngi wax mbirum borom ñaari tur yi, ñii ñu ngi wax mbirum ñi jàpp Maroc, ñi ñu ngi wax mbirum président bi ak premier ministre bi ak réew mi daal. Jaxasoo na daal.
Jaxasoo na, mais gaa yee la bëgg nag.
Waaw, non, gars yi moom. Di bégg bu baax, di leen ziar rek, di leen jox seen wàccuwaay. Dañoo baax rek parce que man Ndiol mel ma neen. Maa ngi leen di bégg bu baax a baax daal.
Ndeysaan, voilà, mi ngi noonu. Tey Ndiol bu Sonko la ñu daal di dalal, fas yéene waxtaan ak moom. Sànq ba nga koy wax, dinañ dugg nag ci pàcc boo leen xalaat rek, dinañ fa daal dugg daal di waxtaan ak moom. Te waxtaan bu nar a neex lay doon, macha Allah. Ndiol, la ñuy daal doore nag waxtaan bi ak seen digganteeg patriote yi ak le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ku ne xam ne diggante bu neexoon la woon au début, mais ñu gis ne daal benn moment confiance bi nga xam ne amoon ngeen ko dafa commencé wàññeeku. Lépp nag ñu ngi door ginnaaw ba ñu njortee ne am na benn tension bu am ci diggante bu mu Ousmane Sonko. Mbir moomu daal, naka ngeen koy dundee jamono ji nii?
Waaw, parce que boo xoolee, ay at si ginnaaw neexoon na trop suñu diggante président bi. Parce que lu mënte am tamit, moom mooy président sénégalais yëpp.
Effectivement.
Moom la ñu kii nga xam ni mooy Seydina Ousmane Sonko mu sell mi joxoñoon. Boo gisee nag ñu dem ba si biir commencé soriwantoo bi di am suñu digganteeg moom. Maanaam dañoo gis ni déggul ndigalu ki nga xam ni moo tax tey mu nekk président, muy Seydina Ousmane Sonko mu sell. Loolu nag buñ ko gisee, remarqué ko si suñuy bët, dégg ko si suñuy nopp, rawatina si jouru le 8 bi. Ñu dégg ki nga xam ne mooy Seydina Ousmane Sonko mu sell mi am lu mu wax. Bi mu amee lu mu wax, ñu def ñu doxal tuuti, ñu gis ñu indi coalition Diomaye. Ci ñu nga xam ni ay at si ginnaaw bu ñu sañoon président bi nga xam ni mooy Diomaye, bu ñu sañoon moom li mu am nii du ko am. Ñooñu dañ ko doon xeex, di xeex ki nga xam ne mooy Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Ñooñu mu jël leen taf leen si boppam, jël coalition bi def leen ñu nekk njiit yi. Tey jii boo gisee soriante bi ak yenn kii yi am, maanaam ci moom la, ci ki nga xam ne mooy président bi, ci moom la.
Ok, ci moom la. Mais ban acte la teg boo xam ni gis ngeen ne, wala à part ñàkk a dégg bi nga xam ne yaa ngi koy wax ne dégluwu ko Ousmane Sonko?
Parce que tey boo gisee Sénégal li tax mu jaxasoo, président bi ñàkk a dégg ndigalu Seydina Ousmane Sonko moo ko waral. Parce que Seydina Ousmane Sonko nekk na ku nga xam ni lu mu xalaat lu baax lay doon, lu mu wax lu baax lay doon, fu mu dem fu baax lay doon. Kon tey jii kooku bàyyi ñëpp moom, jël lu toll ni président def la ko. Nga xam ni yow yàgg nga di xëccoo ay maire te mënoo koo doon. Jigéen di la gañe. Tey moom mu jël président jox la ko. Kon kooku war nga koo delloo njukkal. Bul xaar sax mu digal la. Bul xaar mu digal la. Yow da ngay xam ni kii lii la bëgg rek, defal li mu bëgg. Loolu moom la président bi waroon a doxee. Ba tey nag suñu président la. Ba tey ñun bàyyeeguñ ko, parce que man bàyyi ma ko de. Man bàyyi ma Diomaye, parce que xam nga lu tax déggaguma mukk fu Seydina Ousmane Sonko mu sell mi waxee bàyyi leen ko. Bu ne woon bàyyi leen Diomaye tey tey tey, ma ba ko tout tranquille. Mais déggaguma ko. Ba tey Diomaye mooy suñu président.
Mooy suñu président, loolu leer na, bàyyi woo leen ko, mais nemmeeku nañ ne sortie yi mu daan def bitim réew ak li mu daan wax, da ngeen daan ko partagé, mais gis nañ ni loolu li léegi dafa maanaam da ngeen ko wàññiw fet. Kon moo lay wan ne yéen a bàyyi ngeen ko un peu.
Waaw, ñu si bari maanaam dematuñ ci ay activité am.
Voilà.
Parce que mooy li ma la wax rek, ñàkk a dégg ndigal boobu moo indi lépp. Ba pare booy xool, bëri na tey ñu nga xam ni ñu ngi si biir coalition ànd ak moom sës ko rëkk. Saa bu ñu xëyee dañuy wax Ousmane Sonko lu ñaaw.
Dañ koy wax lu ñaaw te loolu rafetul. Ñoom ñooñu di wax loolu dañoo xamul rek. Mais tey jii président bi lu mu mën a am, Ousmane Sonko moo tax mu am ko. Kon tey ñoom waroon nañoo doxale neneen wala ñuy waxe neneen. Lu mu mën di am ak lu mën a am, ñu rus ki nga xam ni mooy Diomaye di président bi. Parce que tey jii tamit moom it bu fekkee mu ngi gis ñooñ ñuy wax wala mu leen di dégg ñuy wax, war na leen a mën a freiner. Wan leen ni leen man Seydina Ousmane Sonko mu sell mii sama kilifa la, donte may président sénégalais, mais moom sama kilifa la. Waaw.
Sama leader la. Voilà, ba léegi ci boobu lee mbir la ñuy daal di desandi. Dafa mel ni daal yéen seen mbir wala seen problème, seen jafe-jafe bi ngeen am ak le président mooy coalition Diomaye président daal moom ngeen mënta digérer daal pour le moment.
Coalition Diomaye président yëngaluñu, parce que coalition boobu maanaam booy xool man mii sax, man Ndiol maa leen ëpp ay nit. Man waaw, booy xool coalition Diomaye président, man Ndiol maa leen ëpp ay nit te maa leen gën a fës. Parce que ku xool bi Diomaye génnee def tournée rek, war nga xam ni kii kon coalition bi bu doon maay moom dama koy tas. Parce que Jariñul dara.
Ndax lan?
Coalition bi jariñul dara, wax dëgg Yàlla. Man ne tiitalu ma te tiitalul benn patriote, te bala ñoo xam ne tiitalul kenn ñu dem ci élection. Parce que man mii bu ma la nee man Ndiol maa leen gën a ëpp ay nit, loolu war nga ko mën a gëm, parce que bi mu génnee dem, daanaka man sax loolu dama doon ñaan naan kii waroon nañ ko dimbali nit ñi topp ko sax, parce que lii nii rafetul, niñ ko def nii rafetul. Waaw.
Da nga gis naa popularité am dafa des.
Amul dara, dafa amul benn popularité, lépp dafa des. Parce que ku sell ki boo ko defee naka su dul noonu day feeñ ci say activité de, da siy feeñ bu baax a baax. Te moom loolu war na koo yee. War na koo yee. Moo tax bu doon may moom wala ma nekk conseiller président bi, dama naan ko lépp loo jàppoon jël ko nga teg ko fële te fas yéenee sukk jébbalu si kanamu Seydina Ousmane Sonko mu sell, jaamu ko, ngeen ànd ak moom liggéey.
Mais on dirait que mi ngi ñëw, parce que dalal na, dalaloon na de coordonnateur yi Ousmane Sonko yi tamit mujj naa ñëw ci boobu leen ndaje. Amaana yéex naa ñëw, mais ñëw na ko. Mën nañ jàpp ni mi ngi ñëw ci famille bi.
Waaw, Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, xolam dafa weesu foofu, parce que dafa yor xol bu rafet bu nga xam ni tey maanaam moom boo koy xool nga xam ni kii yéenewul président Diomaye lu bon, ba pare jàppalu ko dara lu ñaaw. Xëy na président bi si boppam, li may wax rek, yenn àndandoo yu bees yi duñ la digal lu baax. Tey jii man Diomaye xam naa ni lépp lu ko dal mooy ñi leen doon xeex démb ñëw tey sës si moom ñoo koy digal lu bon si Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Te Diomaye lu bon si Seydina Ousmane Sonko mu sell mi jigu ko. Boo xoolee li am yëpp mooy àndandoo yu bon yi nga xam ne sës nañ Diomaye, parce que Diomaye wax dëgg Yàlla nag boo ko xoolee xool ko fi mu jaar ak Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, nga xam ne li muy def nii dañ ko koy digal, mais moom du xolam, parce que Diomaye gëw ma ni yor na xol bu baaxul bu nga xam ni lii tey di ñuy def Sonko ak ñi ànd ak moom di ko def Sonko war nañ ko mën a def quoi. Waaw, moo tax man la Seydina Ousmane Sonko mu sell mi xolam dafa sell, xolam dafa baax, xolam dafa yaatu. Ba pare dafa am yërmande. Boo gisee mu ñëw fa, loolu dong moo ko waral, parce que Coupe d'Afrique bi Diomaye jóge na këram ñëw seetaan si match bi si kiyam, nga xam ne loolu xol bu sell moo koy waral. Moo tax Seydina Ousmane Sonko lépp lu mu am xol bu sell moo tax mu am ko. Ba pare Yàlla da koo bëgg. Bu sa xol setee, sa xol rafet, Yàlla day ànd ak yow. Moo tax lépp lu muy yóotu wala lépp lu mu bëgg, incha Allahu rabbi dina ko am.
Dina ko am.
Incha Allah.
Voilà, mais limogeage Bassirou Kébé, lan moo tax mu jur polémique ba yéen tamit daa mel ni patriote daal jaaxal nañ ma.
Waaw, Bassirou Kébé, bokk nañu ay jotaay, toog mu toog nii ma toog nii, mais taxul ñu miinante. Miinante wuñ, mais xam naa ni daal liggéeykat la. Bëriwul nag ma gis lu muy liggéey, mais dégg naa ci nit ñi ñu wax ni liggéeykat la. Te bëri na ñu ma dégg ñu wax ko ak ñu ma gis ñu wax ko. Ñu nga xam ne ñooñ duñ ay caaxaankat, buñ waxee dara dama leen di gëm.
Da leen jàpp ne daal Diomaye dafa dem ci côté, maanaam côté Diomaye président bàyyi Pastef, am ñu ko jëlee ci angle boobu, am ñu jàpp ne daal limogeage bi politique moom moo ko waral.
Waaw, politique moo ko waral.
Mais est-ce que politique moo ko waral?
Moo ko waral, parce que boo xoolee Bassirou Kébé dafa nekk nitu dëgg. Parce que bu toogee ci plateau moom li muy wax yépp day tegu ci anam yu leer naññ, nekk ay baatu dëgg yu nga xam ni lépp rek pour jub jubal jubbanti ak pour luy développer Sénégal moo ko waral. Parce que ku xam Bassirou Kébé xam ni dafa suur ba pare doo ko ñëw ci politique. Bokkut ak ñi nga xam ne tey dañoo ñëw ci coalition Diomaye sës ci moom pour seen intérêt.
Parce que boo xoolee coalition Diomaye, ñi si ñëw ñëpp intérêt moo leen indi. Xaalis la leen fa indi.
Ah déedéet nag, dañoo ñëw par conviction nag.
Non, moo leen fa indi, moo leen fa indi. Ñu si bari intérêt, parce que ku wax lu loo xam ni da koy neex, bu boobaa mën nañ la neexal. Mais Bassirou Kébé, li muy wax dafa nekk dëgg, parce que nag li mu wax, man dama cee ànd 100%. Dama cee ànd. Loolu noonu, wax yooyu noonu tax na tey mu daat koy dàq. Bëri na ñeneen sax ñu wax ñoo xam ni boo moytuwul moom dina leen dàq. Ñoo xam ni wax nañ, ñoo xam ni xam naa da dul xaw a ñeme tuuti pour dàq leen, mais xam naa ni gars yi nekk si wetam di ko conseiller lu bon, dinañ ko conseiller.
Non, ma jàpp ne kum teggi rek, c'est parce que am na lu mu gis, parce que projet lañ yor quand même.
Waa, kum jigee, mais ku liggéeykat kenn du ko dàq. Ku Bassirou Kébé da doon liggéey. Bëri na si ñu nga xam ne ay liggéeykat lañ. Waru see dàq kenn, rawatina Bassirou Kébé.
Voilà, léegi ñu dugg ci Ousmane Sonko. Dikki mardi passé dem na ci Assemblée nationale. Kaddu yu fasantikoo nag yëkkati woon, maanaam yëkkati nañ ko foofu le. Mais crise universitaire bi, gis nañ ne coow li bëri woon na. Yéen ñi patriote yu ci bëri jël li nga xam mooy coow li, xëpp ko Bamba Cissé, xëpp ko président bi. La tax du génn wax Ousmane Sonko laale wu ci. Ousmane génn assumer pleinement que ne man maa joxe ndigal. Amaana la ma wax ak la am bokkul, waaye man maa joxe ndigal. Kon loolu, est-ce que du lan ngeen di jàngee ci ni mu assumer responsabilité?
Waaw, lim ñuy jàngalati rek, daan nañu jàngal, mais gën nañoo jàngalaat muy dëkk. Parce que tey jii ñu bari doon nañ wax lii nangam nangam, moom mu génn wax ni man mii ci laa bokk. Loolu rek tey jii man Ndiol, li may jàngal mooy tey même bu ma naroon a def naka sudul noonu sax, du ma ko def. Damay def li nga xam ne mooy dëgg. Parce que suñu leader di Seydina Ousmane Sonko mu sell mi jàngalante nañu dëgg. Nit lu manti mel, lu mu metti metti, waxal dëgg te Yàlla tax. Ñu koy ñaanal. Parce que man Ndiol, Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, li mu def si man dafa bari. Parce que ay jamono avant may xam Seydina Ousmane Sonko, daan naa def yenn ndëngte yi, parce que man banlieue laa dëkk. Doon naa def yenn ndëngte yu nga xam ni tey bu ma xamul woon Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, kon li may dugg si kaso bi dina bari. Mais depuis ba ma xamee Seydina Ousmane Sonko mu sell mi rek, dama fàtte yooyu ma daan def yëpp, topp ko rek, topp ko rek, topp ko rek. Ba tey jii ñu bari xam ma, di ma invité fu ne, may dugganteeg ñu bari. Lépp lu ma daan def si yëf yoo xam ne ay caaxaan la, mu jël ko teg ko fële. Moo tax tey bu ñu jàngalee dëgg gii nii, mu ne man lii maa ko defoon wala maa wax lii, loolu ñun dañ siy kontaan.
Day metti rek, waaye ngeen wax dëgg.
Day metti rek, mais lu ñu mën a def dëgg rek, te man gën na maa jàngal ay dëgg. Waaw.
Mais li xew université tamit yéeme na trop.
Li xew université, man moom nekkul lu ma neex, parce que avant dara rek defoon naa si vidéo, ma ne bu ma sañoon day li ñuy laaj ñu jox leen ko. Boobu booy yi génnaguñ, taalaguñ, defaguñ dara, boobu bakkan rotagu si. Parce que man Yàlla daf ma boole ay étudiants yu bari ak ay étudiantes. Ku nekk xam na ni man dama doon dem sax ba si biir di yóbbu ay yóbbanteeg lu ne. Am fa ay client ñuy wàcc di jaar si man. Ma xamante seeg ñu bari, samay mbokk ne fa tamit ak sama rakk. Moo tax bi yu mel ni amee, chaque jour damay alerter, ma ni bu ma sañoon rek ñu jox leen li ñuy laaj. May waxaat rek di jaale ki si génn àdduna.
Abdoulaye Ba.
Yërëm ko, Abdoulaye Ba, di ñaanal ay mbokkam, Yàlla may leen xelum muñ te yu mel nii bañ faa amati. Te lépp lu ñuy commencé di ko alerter ti rek, ñoom étudiants yi ak étudiantes yi, ñu gaaw fekk si leen si.
Ah bon?
Waxtaan ak ñoom.
Maanaam Luñ bëgg rek ñu fekk si.
tàkk tàkk bañ a am. Ñu fekk si leen si, waxtaan ak ñoom.
Suñ nekkul ci yoon nag?
Buñ nekkul si yoon tamit, buñ waxtaanee ak ñoom dinañ déggoo. Waaw, ñuy ñaan tamit président bi, yu mel nii bu amatee, mu teel a génn wax si. Président bi nay génn di wax si yu mel nii. Parce que loolu mooy li nga xam ni bu ko étudiants yi déggee ak étudiantes yi, seen xol dina sedd. Ñu toog gis président bi wax si ñoom, day tax même buñ naroon a def sax dañ koy bàyyi.
Mais ñoom Mais ñoom nee nañ carrément, régime bi nee na étudiants yi dañuy laaj, maanaam waruñu koo laaj, dañuy laaj loo xam ne waruñu koo laaj.
xam ni kii yëg na leen. Waaw, léegi buñ koy laaj, buñ ko commencé laaj, ñoom ñu teel a dem université ba, ñu teel a dem. Buñ xamee ne ñu ngi koy laaj rek, nañ def bàyyi lépp lu ñu doon def, ñu teel faa dem waxtaan ak ñoom. Buñ waxtaanee ak ñoom dinañ déggoo. Ndax tey jii ku mel ni Seydina Ousmane Sonko mu sell ak fi mu toll, bu fa teelee dem waxtaan ak ñoom rek, liñ bëgg dina am. Président bi tamit kenn rawu ko moom it. Ñoom bu ñuy laaj tamit, même bu fa demul sax, mu yónni fay nit wala mu communiquer, bu communiquer si télé bi ñoom daañu ko dégg. Bu boobaa danañ déggoo. Jàmm mu am, parce que instant bi réew mi dafa jaxasoo. Lu ñuy ñaan rek mooy Yàlla saxal fi jàmm.
Mais jub jubal jubbanti ngeen woote de, jub jubal jubbanti, maanaam loo xam ne lu nekkul ci dëgg Ngeen ba ko fa te nekk ci li nga xam ne mooy lu jub. Kon képp koo xam ne day laajte, na laajte loo xam ne lu maanaam lu yoon sant la, wala li nga xam ne ci texte yi la daal di nekk. Kon boo waxee nii, day mel ni que ne ngeen wàcc, da ngaa wàcc yow sax ay wax ci yoonu jub jubal jubbanti.
Non, yoonu jub jubal jubbanti si lañ nekk. Yoonu jub jubal jubbanti si lañ nekk, parce que tey jii man ma bokk jub jubal.
Parce que régime bi daa bëgg a jubbanti université.
Dafay jubbanti, si jubbanti la ne, te bañ toogee ba tey Sonko mu ngi jubbanti réew mi. Waaw, léegi man tey ma nekk si biir jub jubal jubbanti.
Sonko ak Diomaye.
Nekk si biir Pastef, nekk si biir Sonko. Tey waru mën a tax rek ma ni kon maanaam chaque jour jub jubal jubbanti bi daal, maanaam man nay jube si man rek, bu mu dëng si keneen.
Voilà.
Bu mu dëng si keneen. Li ma la wax rek mooy lépp luy waaj a am, lu ñu xam ne lii day indi safaan, ñu teel si wax balaa safaan di am. Mooy fu mel ni université. Parce que yooyu université ji dafa nekk bërëb bu nga xam ni ku nekk am nga fa mbokk. Amul ku ne si biir réew mi te amoo fa mbokk. Wala koo xam ni yéen a dëkk. Moo tax yu mel nii buy am, ñu ciy teel a alerter pour jàmm am, parce que buñ ci teeloon a alerter bakkan du faratu. Buñ ci teeloon a alerter, dem fa waxtaan ak ñoom, kenn du fa dugg di taal wala di yàq wala ba dara di fa am. Waaw.
Voilà, léegi ñu ñëw ci biir borom ñaari tur yi, ndax yàgg na ñu koy wax ci Sénégal, yàgg na ba sax ba problème bi éclaté wu ci lañ xam ne en 2019 mbiru borom ñaari tur yi demoon na ba ci yoon, mais après dañ ko nëpp nëppal. Régime bi nag ba mu ñëwee, dañ ne duñ làq kenn, duñ nëbb kenn, képp ku def naka sudu noonu, yoon dina rëkk sa digg. Te loolu la ñu gis ci borom ñaari tur yi. Justice ci jamono yi ñu weesu, mooy année yi ñu weesu, moo xam régime Abdoulaye Wade, rawatina Macky Sall ak régime bi, justice bi.
Waaw, borom ñaari tur yi moom, li may wax rek, xëy na ñun biñ juddoo yàggul. Mais yàgg naa am si biir réew mi, yàgg na fee am.
Dëgg la.
Bi mu fi amee tamit, président yi nga xam ne dañoo jàll ak seeni gouvernement yu si bari, ñoom dañ ko daan toléré, dañ ko daan toléré. Kuñ si jàpp borom ñaari tur, buñ jàpp rek, buñ la yóbboo gendarmerie doo fa fanaan, da ngay ñibbiwaat sa kër. Mais tey.
Ndax lan?
Maanaam comme toléré bi rek.
Ah, toléré bi.
Ñu naan dañoo am doole, kenn waru leen a laal.
Ah ok.
Ay borom ñaari tur yi kenn du leen laal. Bu leen Waaw, day tas am réew ak day indi lii yëg na tas am réew.
Maanaam bras long yeeg yooyu.
Moo tax ñii bi ñëwee tey, ku mel ni Seydina Ousmane Sonko mu sell mi ak seen gouvernement ak président bi. Yooyu noonu dañ koo jël teg ko fële, maanaam toléré mbirum góor jigéen amatul si réew mi. Instant bi képp kuñ xam ni yow borom ñaari tur yi nga, dañ lay jàpp, teg la si yoon, teg la lañ war a teg, parce que fii Sénégal réew la mu nga xam ni am na ay jullit bëri na, am na ay.
Non, acte contre nature.
Waaw.
Voilà.
Ñëpp ba pare, kenn d'accord ko fi, benn kii diine nanguwu ko si biir Sénégal. Moo tax tey bu am toléré, moo tax ñi fi ñëw ñu leen di mentionné, di leen kontaane si li maam li ñuy def, nga xam ni amatul toléré, amatul kuñ jàpp ñu lay bàyyi ngay ñibbeek, amatul kuñ jàpp nan la teg si yoon. Bu fekkente ni leer na li ñuy wax dëgg la, borom ñaari tur yi nga, ñu jël la teg la ay daan. Ñuy ñaan nag ñu criminaliser ko benn yoon mu jeex benn.
Voilà, mais durcir nañ daan yi.
Waaw.
Acte contre nature ak li ni mel, kuñ fekk daal nga koy def ak yooyu li yoon mën na la daan 5 ans ba 10 ans ak amende boo xam ne, voilà, on peut dire que ne lii sax moom moo gën a sévère criminalisation bi.
Waaw, man ba tey ànd naa si. Ba tey ànd naa si rek. Luñ ko defee daal, nu mu gën a charge yi gën a métti. Ànd naa si. Képp daal ku ko doon, tam leer leen ni kii borom ñaari tur yi la, buñ bàyyi mu sedd.
Mais le fait que ñu ci tudd Pape Cheikh Diallo, voilà, nga ràññee ko nag bu baax a baax ci écran yi, ak Djiby Dramé entre autres, ñu leen ñuy tudd ci loolu le, mbetteel lay def ci nit.
Man jour bi ma ko yëgee, damaa tiit, dama ne lii gaw, lii du dëgg. Ma ne lii dëgg la. Après si laa toogaat déggaat nit ñi di ko wax, réseau bi foo dugg di ko gis, foo dugg di ko gis. Ba après ñu dégg ñu ne moom, ñoom ñëpp nee nañ dëgg la, affaire yooyu noonu. Mu nekk man lu ma bett. Loolu moo tax rek ma lay wax ni bëri na ñu nga xam ne dañ koy doon, mais kenn du xam ne ñii moom lañ.
Dañu am soxna, am njaboot.
Parce que ñoom buñ ko doonee dañu am soxna, am ay doom, di dem di aji, di dem fu nekk si biiram, di julli, di wér, di def lu nekk. Kon tey jii ñooñu maanaam buñ tëbee tëb rek ni leen ñii moom lañ, tam nekk dëgg nag, yow da ngay am lu la bett, da lay bett. Moo tax ñuy wax rek, képp ku nga xam ni leer na leen ni kii moom la, nañ ko jël teg ko ay daan yu saf sàpp, parce que dafa nekk borom ñaari tur yi lu nga xam ni day um ab dëkk. Day delloo réew ginnaaw. Lii moo tax kay Sénégal maanaam Ndóol gi fi nekk ak maanaam métti gi métti. Ñaari tur yi ñoo ko waral.
Sénégal métti na trop trop trop.
Borom ñaari tur mu kuñ jaxasoon si dëkk, loolu day um ab dëkk. Moo tax Sénégal umu.
Rawatina sida bi nga xam ne ñu ngi koy wàllante seen biir.
Ma ngi noonu. Yow lu toll ni sida nga xam ne maanaam bu la dalee yow gasax nga. Yow moom da ngay toog di xaar sa bis rek. Loolu tey jii maanaam ñi mu dal ba pare ñu boole ci ak soxor gu nga xam ne nag li ma gën a naqari mooy soxor gi soxor. Ñu xam ne da leen a dal ñuy wër di ko wàllaate. Tey jii biir réew mi tey wóorul kenn toog sax ni amoo sida. Moo tax ñëpp dañoo war a dem def test, parce que man nga romb benn pont mu jam leen ñoom ñi sida. Nga romb mu jam la. Wala benn lañset. Wala yow mi takk casque moto. Nga xam moto bu la neex dugg. Casque bu ne la lay jox ngay teg sa bopp. Bu fekkee kooku deretam dafa laal casque bi, nga sol casque bi, nga sol ko tey mu laal la. Loolu rek indi na la sida. Ak yeneen ak yeneen. Moo tax instant bi dëkk bi dafa jaxasoo ba nga xam wala man tey nit am sida teg fenn loxoom, deretam takk fa. Man ma teg fa sama loxo. Mu takk ma, bu boobaa da ngay gasax. Moo tax ñooñu dañ leen a war a jël ñoom ñëpp bu deñ yóbbu leen fu nga xam ni dañ leen koy tabaxal spécial ñoom ñu nekk fa. Waaw, parce que affaire yi dafa yéeme de.
Affaire yi dafa yéeme. Voilà, mais bu la fekkee ñu dégg Ousmane Sonko keroog ca Maada moom mu ne li tax ñuy wax secret médical yi, maanaam diw am na sida, jaru ko parce que njabootam moom la ñu war a sóor. Am ñu gis ne kat ñii li ñuy def comme ni nga wax, soxor tànge buñ ci amee di ko wàll ci luñ tay. Kon dafay baax ñu fësal leen. Am ñoo xam ne noonu kenn waru leen fësal seen feebar ndax dañoo war a sóor njaboot gi. Yow ban côté nga ci taxawee yow?
Waaw, fësal bi maanaam ci biir justice bi. Ñi nga xam ñooy procureur rek, takk der yi nga xam ñooy lijjanti loolu. Ñoom mën nañ ko fësalante seen biir. Ndax takk der du yàq der. Takk der ak procureur ñoom duñ yàq der.
Kan mooy yàq der kon?
Tey jii takk der mën na gis ni kii am na sida. Mu nekk si biir koñ bi, mais mën nañ ko lijjanti ba yóbbu ko def ak moom li ñuy def ak moom, wala am nekk na borom ñaari tur yi, ñu lijjanti loolu. Ba nga xam ni koñ ba mu dëkk kenn du ko daw ay doomam, wala kenn du ko fa yuuxoo, wala kenn du fa maanaam di xawi suturaam. Mais maanaam ñun askan wi comme sama classe gi ñooy gis liste bi rek daw wër fu nekk, diw nii, diw naa, nangam nangam. Loolu moo tax.
Mais loolu buñ ko defee, est-ce que nekkul dañoo bëgg a protéger ñeneen ñi nga xam ni voilà?
Non, déggoo lu ma la wax. Liste bi ñoom ñu ngi ko yor, ñoom takk der yi ak ñi nga xam ni ñooy procureur yi ak justice bi. Ñoom muñ xoolee dinañ xam ni kii diw ak diw la, ñii am nañ ko, daan leen lijjanti ji. Déggoo man la takk der du yàq der. Procureur du yàq der parce que ñoom seen.
Mais lii danger public la de.
Waaw, mais seeni mbir sécurité la, parce que tey boo xoolee ma ne la sécurité la. Tey li mu wax, li tax ma ànd si mooy tey ñi nga xam ni tuumaal nañ leen ni leen borom ñaari tur yi la. Am nañ sida bi, biñ demee di jàng wala dara, dégg naa, wóoruma nag, mais dégg naa seen doom yi dañ leen doon yuuxoo di leen def yenn yi, te loolu maanaam nekkul xale bi la. Waajuram bi mu dal moom la. Lépp lu jiin njaaga moom mooy njaag. Tey jii koñ ba nga dëkk ak yooyu, looloo tax mu ni liste bi maanaam jël ko fu nekk ñu wili ko bande affaire yooyu noonu. Man moom li mu wax si laa ànd. Ñi nga xam ne ñoo yor mbir mi di si liggéey seen biir, mën na fës seen biir bañ koy wanante pour kuñ si war a dem jëli jàppale indi la. Ñu liggéey si liste bi. Mais man liste bi moo ko gisee boo gisuñu amalu ma njariñ.
Voilà, ci liste boobu laay ñëw sax.
Waaw.
Ndax kon liste boobu laay ñëw sax, ndax ku ne xam na ne Mame Makhtar Gueye moom moo doon wax ne dafa yor liste. Dafa yor liste, dafa yor liste borom ñaari tur yi. Bañ jox ko sax li nga xam mooy ay garde rapproché, ay GIGN di ko garder. Ousmane Sonko xamal ñu ne kat moom moo ne ministre de l'intérieur na dem nangu li nga xam ne moom mooy yooyu le mbir yi nga xam jox nañ ko Mame Makhtar Gueye. Amaana tudd tur, mais ñëpp xam nañ ne moom mooy borom liste bi. Mame Makhtar nag mer na ba futu, attaque Ousmane Sonko, ne lépp lu ko dal rek Ousmane Sonko moom moo ko daal di waral, et que ku tudd borom ñaari tur yi, Ousmane Sonko noonam ngay daal di doon.
Déggoo lu ma la wax, man lu Ousmane Sonko wax si laay ànd. Man moom Ousmane Sonko moom lu mu wax, loo xam ne nee na lii moo ko wax, man ànd naa si lu mu wax.
Li Mame Makhtar Gueye wax nag ne lu ko dal Ousmane Sonko moo ko waral, Ousmane Sonko ku défendre ku laal borom ñaari tur rek noonam ngay doon.
Ousmane Sonko moo gën a bañ borom ñaari tur yi si àdduna. Moo ko gën a bañ, moom mi nga xam ne tey bi mu ñëwee lañ leen commencé jàpp. Bu bëggoon borom ñaari tur yi dinañ leen jàpp, kon mu nëbb leen comme nañ yeneen état yi ni mu daan nëbbe. Mais Ousmane Sonko bi mu ñëwee la góor jigéen yëpp feeñ, si lañ jàpp ñëpp. Makhtar Gueye loolu muy wax na ko jël tekk fële. Na ko jël tekk fële. Moom nekkul dara bañ koy jox ay sécurité. Sécurité yooyu ñu ko jox, bu liñ ko génne indiwaat leen, man ànd naa si, parce que sécurité yooyu tey bu ñu leen jëlee teg leen si tali yi, ñi nga xam dañuy agressé wala ñuy def yenn moo ko gën a
Ah, mais liste la yor, liste la yor nag.
Bu yoree liste bi bu mu ragal.
Booy xeex loo xam ne mooy dëgg, jaru ngay tiit, jaru ngay ragal. Même buñ la si defee lu bon sax, yow da nga jixaat. Loolu jixaat la, jaru muy tiit wala muy ragal. Day xeex mbirum góor jigéen, ñun moom lañ àndal tey ak ëllëg. Mame Matar Gueye, góor jigéen yi muy xeex, ànd naa si tey ak ëllëg. Mais ay sécurité yi ma jox ak ay nii sécurité dañ ko teg si biir agresseur yi, agresseur yaa ngi bari ak yeneen ak yeneen.
Mais daa mel ni diggante ak Ousmane Sonko neexul de.
Parce que lu tax du neex? Moom musu ko bëgg.
Ah, na bëgg na ko kay.
Masu ko bëgg, masu ko bëgg, masu ko bëgg. Xëy na Seydina Ousmane Sonko moo yor jikko ju baax ak xol bu rafet bu nga xam ni loo ko bañ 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 bañ, bu dajeeg yow da lay nuyu, saafoonteeg yow ba ñëpp ni ah kii de, kii est-ce que dañoo xuloo wala dañoo juboo? Loolu lay def di. Gis nga bu demee assemblée, ñëkk a gën a bañ ñoom lay nuyoonteel, tàppanteeg ñoom, xol bee rafet. Seydina Ousmane Sonko, man lu ko nit di xoole di ko bañ sax, man moo ma jaaxal. Nu ko nit mën a xoole jàkk ba pare di bañ Seydina Ousmane Sonko, man loolu damay jaaxal. Li ko lu tax nit di ko bañ? Non, ñi ko bañ dañoo dof. Ñi ko bañ
Kon moom Mame Makhtar daal, voilà.
Déggoo lu ma la wax. Moom Mame Makhtar moo bëggul Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, waaye Seydina Ousmane Sonko mu sell mi bëgg na Mame Makhtar, ndax ku ko jox cër la, ku ko respecté la. Seydina Ousmane Sonko.
Mame Makhtar gisul lool de.
Bu ko gisul, ñi leen di topp la rek, di leen ruux, di leen diaboliser rek, ñi leen di diaboliser la rek. Ndax xam nga ni Seydina Ousmane Sonko mu sell moom, saa bu ñu xëyee ay nit ñu ngi fay ay nit pour ñuy diaboliser rek, di ko wax lu ñaaw. Mais la ma waxoon rek, Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, saa bu ñu xëyee di gën a wax si moom lu bon wala lu ñaaw, ñun ñuy xëy rek di ko gën a bëgg rek. Ñuy xëy di ko gën a bëgg rek, ñuy xëy di ko gën a bëgg rek ba keroog ñuy sàngoo suuf.
Mais saa neex sa xarit la.
Sama xarit.
Voilà, ñu dégg ko.
Sama xarit.
Mu ñu parce que ay nit di ko tudd ci mbiru borom ñaari tur yi, ba moom sax dafa mujjee wëlbatiku porter plainte.
Waaw, Saneex dafa nekk nit ku baax, nit ku dëggu, nit ku am diine. Booy wër nit ku dëggu ba egsi si Saneex rek jàppal. Booy wër nit ku mën a conseiller nit lu baax ba egsi si Saneex rek jàppal. Ndax man dama koo xam, ñu am fu ñu jaar. Am na fu ñu jaar, ñu waxtaan lu bari, mu conseiller ma lu bari. Saneex Seexu nekk nit ku am diine, nekk nit ku am valeur nag, ma xamal la ko. Li nga koy gis nii, nit ku am valeur, nit ku nga xam ne kenn du ko yab. Man dama see xam lu bari. Dama see xam dara. Mu nekk nit ku nga xam ni nit ku bëgg nit. Moo tax bi ma déggee ñuy wax si Sané affaire yooyu noonu.
Waaw, mbiru borom ñaari tur
yi nii, gis nga lii am nii rek tax na ñu bari commencé nañ di diaboliser, ak am na ñeneen sax ñu ñuy tudd.
Effectivement.
Am na ñeneen ñu ñuy tudd ñoo xam ne man leer na ma ne ñii dañ leen a fay pour ñuy diaboliser rek, mais ñii ñi siy tudd moom, ñii bokkuñu si, laale wuñ si. Mais man ki ma xam, xam naa ni nit ku baax.
Te en général ñi koy def ñëpp à l'extérieur la ñuy nekk.
Ma nga noonu, fa la ñuy ne di mbelelele rek, di tararari, di teppeeku, di wax, te ñoom ñëpp kenn amu si fitu ñëw fii. Saneex de, maa la mën a xamal benn affaire. Am na fit, am fit gu nga xam ne ku si taxaw jàkkaarloog moom, wax ko loo ko wënta wax, mu affronté la. Parce que du caaxaankat. Man sama xarit la. Ma koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm, defal ko tawféex.
Amiin.
May ko gudd fan, may ko wér, may ko ak njabootam. Parce que man Saneex, Yàlla moo def mu xoolal ma boppam rek, ñun ñaar ñu nekk ay xarit. Mu invité ma ñaari yoon. Nekk nit ku baax, conseil ma lu bari. Li ma gën a neex si moom mooy bu lay conseillé, li mu lay njëkk a conseillé mooy sa diine ak respecté sa ñaari waajur. Ma koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm.
Allahumma amiin.
Ñaanal soxna Sadia ak njaboot gi ne si këram yëpp, Yàlla defal ñu jàmm.
Allahumma amin. Voilà, ñu génn ci mbiru borom ñaari tur, duggaat ci beneen front boo xam ne enseignants yi mer nañ gannaaw ba ñu décrété ay grève seen mois de février bi, seen salaire bi ñu gis ne dañ cee comp as tuut, bëri na nag, parce que 100 ba 200 000 bëri na, ñu dindi ko ci. Ndax lan? Ndax dañoo dem grève ci loo xam ne waxuñu ba léegi lan moo waral motif yi, parce que koo laaj danaan la motif yi, ñoom nanguñu koo wax. Peut-être xam naa du ñàkk danaa invité benn enseignant mu wax ñu lan moo waral li nga xam ne rek moom mooy grève yi. Mais loolu noonu ñu def parce que mer nañ, jàpp nañ ne régime bi li ñu def waru ko woon def, ainsi de suite. Naka nga jàngatee coowal enseignant yeeg état du Sénégal?
Waaw, parce que li ma la wax rek, man fan yi passé sama doom bi ñu grévé, xaw ma sax ni woon grève nañ. Damaa xëy ni ko yow doo jàngi. Mu ne ma dañoo grève, jànguñu.
Xoolal lool.
Si laa yëgee ni dañoo grève, waaye buñ fàtte ni toog muy dox dañ ko aaye si réew mi. Ñaata jour lañ grève?
Bëri na.
2 jours wala 3 jours wala ñaata jours?
Décrété waat nañ sax grève.
Ah, décrété waat nañ. Waaw, bu décrété waatee, ñu wàññi rek, ñu wàññiwaat rek. Parce que tey loolu toog muy dox lay nurul.
Waaw, décrété waat nañ mercredi.
Waaw.
Waaw, mercredi bi jàll na sax, jeudi tay bi.
Waaw.
Lundi 2 mars, mardi 3 mars ak vendredi 6 mars.
Waaw, léegi loolu boo ko calculé journée bi, ñoom boo xalaat xoolee journée bi li ñu leen di fay, dañ ko ciy dagg, parce que bu ñu leen daggul day nuru toog muy dox. Parce que tey jii man même bu dee damay liggéeyee fenn, war a xëy te xëyuma, jour boobu noonu waruñu ma kaa fay. Parce que teguma ko si yoon. Nekkul jour bu nga xam da ngaa ñaan permission wala dara bañ xam ni yow mii tey waroo ñëw, ba keneen remplacer la. Mais xëy rek ñëwoo jàngale, defoo yenn yi.
Kon waruñu la koo fay.
Buñ la daggee léegi, yow kenn tooñu la, tooñoo kenn tamit, parce que jour boobu ñëwoo jàngale si.
Mais est-ce que duñ waxtaan rek ba dégg?
Waaw, ba tey bu ma sañoon.
Xam nga salaire yi bëriwul, buñ ci wàññee nii nii day xaw a.
Ma la wax, bu ma sañoon sax kenn du leen dagg dara, kenn du leen wàññi dara. Mais tey ñoom si li ñu war a def, dañoo war a xam ne ñoom ñoo doxalul yoon. Parce que tey bu fekkee grève nañ, ñu war leen a dagg. Nañ dañoo war a taxaw ñaan ni buñ ñu dagg, ëllëg dootuñ ko defati. Mais yow demoo jàngale ji ba pare, jour bi nga jàngale ji nga bëgg ñu fay la ko.
Ñoom nee nañ duñ bàyyi de.
Waaw, buñ bàyyiwul rek ñu continuer tamit di leen dagg rek.
Ah.
Ah, wala ñoom duñ bàyyi, ñii duñ bàyyi. Ma ne bu ma sañoon ñoom ñaar ñëpp ñu bàyyi. Ñu toog waxtaan, juboo, ñu continuer jàngale. Parce que nag jour yi nga xam ni duñ ko jàngale. Yow jàngale woo ko, ñu la koy fay. Loolu riba la, loolu boo ko lekkee sax baaxul.
Ah, riba la de moom.
Kon nañu waxtaan ba juboo rek moo gën.
Ñu waxtaan ba déggoo daal.
Ba juboo, waaw.
Nii noonu Ndiol, am na solo waxtaan bi. Voilà, gàtt na, am na solo lool lool lool, macha Allah. Di la jaajëfal bu baax a baax, ma bàyyi la nga daal di tàggoog ñu doon ñu bàyyi xel.
Waaw, di la kontaane Ndaya, di la nuyu parce que yow da nga nekk nit ku baax.
Merci beaucoup.
Di nekk jàmbaar. Di liggéey liggéey bu am solo. Man li ngay def nag. Man li ngay def ba pare nekk nit ku baax daal. Di nuyu Tamit.
Lay jaajëfal.
Waaw, di nuyu tamit waa Colobane yëpp. Di nuyu suñu waa kër, sama mag ndaak bi ne Italie ak borom këram ak xale ya fa ne ak sama rakk bu nekk Italie, Serigne. Ñoom Thierno. Di nuyu sama mag yëpp, Pape Modou Mara, sëñ Maama. Di nuyu sama soxna Ndey Faama, di nuyu Ibrahima sama doom ak Fatim.
Macha Allah.
Di nuyu waa Colobane, di nuyu tamit samay xarit patriote yëpp. Di nuyu Seydina Ousmane Sonko mu sell, di nuyu waa Feeñal Digital. Fa bokk.
Feeñal waaye.
Fatima suñu présidente bu baax bi.
Waaye.
Di nuyu tamit Seydina Wally Seck mu sell mi, Yàlla defal ko jàmm.
Wally Seck.
Nit ku baax. Seydina Wally Seck mu sell mi, nit ku baax. Nit ku ma bëgg, nit ku ma yëg. Dama lay benn affaire si Wally Seck. Wally Seck mooy ànd ak man ba këram. Ñu yàq añ bi, ma toog ak moom di añ, mooy dagg di ma tegal. Di yëkkati alal di ma may, di ma defal lu ne.
Da ngaa baax.
Wally Seck mu sell mi, Yàlla na la Yàlla defal jàmm. May la gudd fan, may ko wér, may ko sa soxna, soxna ay dara. Ak groupe Ramdan bi yëpp di leen béggee. Macha Allah.
Voilà, merci beaucoup Ndiol bu Sonko, di la jaajëfal bu baax a baax. Comme ni nga ko waxee rek, yow nga nekk nit ko baax trop, macha Allah, waaye tam bëgg Ousmane Sonko, dem ba dàkkantalee sa bopp sax Ndiol bu Sonko. Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax, mbégte la di la dalal ci suñu plateau, di jaajëfal yéen ñi nga xam ne yéen ñu doon ñu bàyyi xel tout au long de l'émission, di jaajëfal Cheikhouna mi nekk ci caméra bi. Kon di leen jox dig daje ni ëllëg ak jàmm ak keneen koo xam ne rek war nañu mën a seq ak mu waxtaan.